Yoon mbir mi jaay doole lay nduroo, et alors que CENTIF ay prérogatives am nekkut maanaam muy jël maanaam dossier comme bi ni mel di ko politiquer. Waaye tamit ñu ne ils feront face ci li nga xamante ne mooy ay vices de procédure yu ñu jàpp ne Farba Ngom daal tooñ moo ko bàyyi ci kaso bi.
Waa Seex, loolu dinañ ci dina yomb pour ñu répondre ci. Mbiru Farba Ngom, dañu waxoon fii, waxoon nañ ko fii ci plateau bi. Parce que soo gisee Farba Ngom, ay avocat am, ci li leen droit may ak loi, am nañ droit bu leen neexee ñu taxaw ne d'accord ñu ak loolu. Mais li am solo mooy dafa am loo xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy wax. Ñoom sooy jàpp, dafa am lu njëkkoon a wax ci Farba Ngom. Dañ ne Farba Ngom dafa feebar. Ñoom loolu lañ wax. Ci feebar am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir kaso bi, seex, bari fi lool. Te taxul li Farba Ngom def moo gën a garaaw ñoom liñ def. Parce que li tax mu garaaw mooy may wax loolu mooy Farba Ngom, milliards yi kan la jël? Xaalis bi mu jël, xaalisu kan la? Xaalis réew mi la. Comme il faut ñu bàyyi ñu sérieux.
Dafa jël.
Dafa jël, Farba dafa jël.
Sur quel soubassement?
Waaw kay, xam nga Farba munoo nekk koo xamante ni li nga yor ci ay terrain, maanaam ci réew mii, kenn yoru ko fi. Farba Ngom ay société am la yor. Société yooyu mu yor, bu Farba liggéey moo ko may loolu, kooku mënut a nekk. Farba Ngom liggéey mayu ko loolu.
Lu ko ko may?
Waaw, non, mayu ko ko. Parce que ki fi nekkoon, ñépp xamoon na ni moo Farba benn lan woon, muy Macky Sall. Comme Macky Sall moomu ak lu mën a am, lii ñuy toppee Farba, Farba ay waxam, man li ma jàpp, xëy na avocat yi ñoom am nañ plein droit, parce que ñoom ñoo xam loi, ñoom ñoo xam lan moo waral ñuy posé wu question ci loolu. Dégg naa tamit ci biir wax nga ne dañ koy jaay doole. Ñoom moom la avocat yi wax. Avocat yi loolu ñu wax, jaay doole amu fi. Gis nga comme ku mel ni Aline Sall, xam nga dañ ko jàpp, dañ ko jàpp. Mais fii képp koo xamante ni wér na la ni boo defee, boo deful xam nga, boo defee xam nga. Te réew mi fokk ñu nekk ci sérieux. Yii ñuy wax ni yëpp ay waxi naxa sandang la. Farba Ngom dafa jël alal réew mi, c'est normal mu delloo si waat alal réew mi.
Bu dee Bu dee.
Loolu mooy dëgg. Bu dee moo ko jël. Parce que du ma hésiter tamit ne moo ko jël. Mais dama ne bu dee moo ko jël, na delloo xaalis réew mi, noppal boppam, noppal njabootam. Parce que liñ koy toppee ni ak lii muy xam nga fiave bii muy def nii da koy sonal benn, te duñ ko ci bàyyi.
Ok, yow jaay doole bi ngay bañ a dégg, ay avocat am li ñuy wax mooy que naka la ngay jëlee doomi aadama avec toutes ses facultés mentales ah doon citoyen, nga tëj ko kaso ba noppi ne bàyyi ma dem uti preuve, loolu du jaay doole?
Non, loolu du jaay doole, seex, loolu du jaay doole.
Noo koy tuddee?
Waaw, gis nga loolu. Lu ñuy wër la, lu ñuy wër la. Parce que dafa am loo xamante ni mënuñu la jàppee nga nekk ko xam dañ ne multimilliardaire nga. Farba Ngom lan la liggéey ba am milliards yooyu? Farba Ngom lan la liggéey moom ba am milliards yooyu? Mënul nekk. Farba Ngom dafa am lu ñu ko jàppee woon, CENTIF moo ko jàpp. Mais CENTIF lan la? CENTIF ban kuréel la? Kuréel biy saytu alalu réew mi la. Comme CENTIF fi mu duut baaraamam, am na lu tax mu wax ko. Jikkiwul rek ñu accuser Farba Ngom. Comme Farba Ngom moom moo jël alalu réew mi, lañ ko jiiñ na dem. Parce que ñu ci bari dañuy maanaam li ñu war a xàjjale mooy maanaam Farba dañ ne dafa jël, dañ ne dafa jël. Nekkul loo xam accusement la rek, dañ ne dafa jël. Bu ñëwee moom na leeral wax ji jeex, ñu bàyyi ko mu dem. Mais yii ñuy wax nii yëpp naan ay dañ koy jaay doole, kenn jaayul doole Farba Ngom. Loolu moom laay bañ a dégg sama nopp bi. Kenn jaayul doole Farba Ngom. Li am ba am mooy seex, gars yi nañ génne alal réew mi. Problème yi am yëpp ñoo ko yóbbee nit ñi. Mënuñu nekk ñoo xam ay milliardaires la ñu nekk ci réew mi ba pare indil réew mi problème, ba pare kenn du ne ñoom waruñu leen topp te ñu yoroon ay responsable ci réew mi. Farba Ngom député la woon, mais du woon ministre nag, du woon ministre, nekkul woon ci biir nguur, mais député la woon. Te moom ci boppam da doon yëngu ci ay affaire suuf. Affaire suuf yooyu mu doon yëngu, Farba Ngom am na lu bari loo xamante ni munul. Boo xoolee tey jii li mu amoon ci alal Farba Ngom, loolu da ngay waaru. Du Farba Ngom munul am loolu. Loolu suñu waxante dëgg munul am.
Sénégal ngay am yenn milliards yi ñuy sikki sax, mais ñëpp xam nañ ne la fonction de l'entrepreneur foofu, tu peux être milliardaire d'une manière illimitée.
Waaw, mais Cheikh, Entrepreneur tey, xam nga da ngay dem Europe, am na ñoo xamante ni yenn alal yoo xamante ni CENTIF amul, du fii rek la yam, ba ci Europe am na fa. Am na loo xamante ni boo ko defee te sa alal ëpp li nga xamante ni moom la ñu xool ni lu wér ne lii ngay dugal nii ci banque yi dafa ëpp, dañ lay woo ne lii ngay dugal dafa ëpp. Sénégal rek moo dul def loolu. Mais léegi ñu teg benn kuréel boo xamante ni day saytu alal réew mi, ñu ne kooku li muy wax tegu ko ci yoon wala daf koy jaay doole. Loolu mënul nekk. Nañu génne alal réew mi, loolu mooy dëgg.
Mais est-ce que jaay doole bi newut ne c'est visible, c'est lisible? Peut-être yow yaa ci bëggul maanaam teg sa baaraam, parce que li dal Lat Diop ba ay avocat bi ñu génne daal di wax ne gisuñu fenn foo xamante ne maanaam jox nañ leen prérogative, wax leen traçabilité bancaire pour défense bi wax ci. C'est la même chose ak Farba Ngom, dañ la ne nekkul ci ay nitam, nekkul ci ay avocat, même trésor bi nga xamante ne xaalis ba fa la jógee wala fa la jógee ñëw ci Farba, joxaguñ leen maanaam pour ñu expliquer. Est-ce que retardement boobu tamit du tax ñuy wax ne
Mais man Cheikh, li ma gëm mooy nit ki mënuñu lay accuser benn affaire. Droit, ñi ko jàng xam na ni bu la toppewul dara dañ lay ba nga dem. Attention ah.
Mais 6 mois ci kaso. Waxagoo nit ki tegat goo dara ci loxoom aussi. Loolu
Ma ne dafa am loo xamante ni gis nga ñii ñi fi ne dañu jàng droit. Am na loo xam bu nu amul benn soupçon ci yow. Billaahi wallaahi taala, da lay bàyyi nga dem. Du la fa téye parce que amul njariñ. Mais boo xoolee keroog Yacine Fall wax na ko ci bi mu duggee, bi mu demee seen Rebeuss, parce que li ñuy téye nit ñi amul njariñ. Mais lii wér ba wér mooy nañu bàyyi kun ci jàpp indi la, di la xool, di la limbëj, xool ni yow da nga jël al réew mi, ñu xam ne yow am na ñoo xam am nañ soupçon, ñu ne dañ lay jaay doole. Lan la ñuy jaayee nit ñi doole fii? Doo loolu amu fi. Nañu bàyyi ni dañ leen di jaay doole, kenn jaayu leen doole. Bis bu ko gis nga, bis bu ko yoon setalee, day ñibbi.
Ok, léegi ñu jël def naax deful bi teg na le, ñëw ci feebar bi. D'accord nga un citoyen sénégalais bu feebar ñu koy maintenir ci kaso bi ba tey, loolu da nga ci d'accord?
Man damaa waxoon fii ne Farba Ngom, bu fekkee ni waxoon naa ko fii. Defe naa bi ñu koy wax fi maa ngi toog, yaa ngi toog. Dama ne bu fekkee dafa feebar laa wax, bu fekkee.
Non, dafa feebar kay jaratul wax.
Waaw, non, dama ne Waaw, dama ne bu fekkee dafa feebar, nañu bàyyi Farba Ngom mu dem faju ji.
mais ay médecins ñoo ko wax.
Kooku man c'est assumé. Bu fekkee Farba Ngom dafa feebar, nañ ko bàyyi mu dem faju ji. D'accord na?
Non, dafa feebar léegi, dafa feebar, dafa feebar.
Ah, comme nañ ko bàyyi mu dem faju ji.
Ok.
Mais nag ñaari aspect lay nekk. Parce que am na ñu gën a feebar Farba Ngom ci biir kaso bi. Est-ce que xam nga loolu? Am na ñoo xam ñoo gën a feebar Farba Ngom foofu te ñu ngi ci biir kaso bi. Te ñooñu li leen di toppee du xoolal du to du lu luy kii Farba Ngom de. Farba Ngom moo li ñuy jiiñ Farba Ngom, ñooñu jiiñu leen xaaj ba. Te ñu ngi ci biir kaso bi.
Da nga ci xam ñu ci feebar bu ay médecin, ñeenti médecin attesté ko te ñu ngi ci kaso ba tey. Comme
Am na benn paa bu naan Jàllo, Rëbës la nekk, tukulóor la, daa feebar ba mun loo, maanaam moom munul dox sax bokk.
Ay médecin ñoo ko prouvé.
Mais ñoom ñoo ko wax, ñoo ne dafa feebar. Am na ñoo xam ne dañuy feebar ba téppaaral nekk ci biir kaso bi. Waa tamit Farba Ngom comme am na loo xamante ni xëy na man li ma jàpp mooy borom barke la, moo waral sax gars yi di astewu ci loolu ne nañ ko bàyyi mu dem. Mais am na ñu ko gën a feebar, am na ñu gën a feebar Farba Ngom foofu, ñu ngi ci biir kaso bi. Yooyu man dama ko dàq. Farba Ngom lii wax ji. Man li ma gëm na man, Farba Ngom avocat mi li ñuy wax, am nañ ci droit parce que ñoom ñoo jàng droit. Ah, man jànguma droit, mais tamit procureur yi, juge yi, lépp lu ñu am soupçon ba téye la, am na lu tax jëkkewuñu rek téye ko noonu rek bàyyi ko ci kaso bi noonu, mënu nekk. Bu leen leeroon ñoom Farba Ngom set na, dañ koy bàyyi mu ñibbi.
Mais leer boo xam ne dafa goo enquête, dafa goo benn audition, loolu mënoo ci xam leer na dañ ko fa bàyyi rek ngir politique.
Non, mais c'est man xam nga yéen, c'est que li ñu war a bàyyi mooy jàpp ne Farba Ngom gars yi politique lañ ko jàppee. Waaw, parce que
Da nga déggagum procès Farba Ngom ci wàllum audition sur le fond?
Waaw, ma ne Farba Ngom dañ koy xool 6 mois ba tey.
6 mois ba tey, 6 mois.
Farba Ngom dafa am lu ñuy xool ci moom. Buñ ko gisul rek, buñ ko gisee rek bàyyi ko mu dem. Bu dee dëgg la, ñu ba ko fa. Bu dul dëgg nag, ñu bàyyi
Mënuñ ko bàyyi ba wër ba gis door ko oo ci kaso bi.
Ah déet, loolu mënu nekk sax seex ci kaw ku ñu jiiñ. Xanaa bu doon loolu kon ñi ñu jiiñ ñu bàyyi si kaso bi, bu boobaa ñu bàyyi ñeneen ñëpp, ñu bàyyi leen. Am na ñu mel noonu ci kaso bi de, preuve la ñuy xaar ci ñoom te ñu ngi ci kaso bi. Comme léegi ñu bëgg a defal loolu Farba Ngom, ñooñu ay nit lañ comme Farba Ngom, ay nit lañ comme Farba Ngom. Comme mënuñu bàyyi Farba Ngom mu dem ci noonu, loolu mooy wax ji.
Ok, Am na solo bu baax a baax. Dañuy wax ci beneen dossier juridique. Naka nga jàngate